Buur këram xoolal ak koor gi. Koor gi dafa tombe coupe bi ñëw. Fii day miti. Koor gi, koor gi, awa yee ko moom. Maram dafa ñëw ngir bañ ndogu. Ñu koy xatal. Koor gi, koor gi, awa yee ko moom. Borom ci kër gi.
Aji Marème.
Bu ma nee Aji Marème, yéen góor ñi, lan moo tax ngeen doy waar? Lan moo tax ngeen foo? Kër gu tas yéen a ko tas.
Waaw, lan moo fi andi wax?
Yow may ma sama jàmm laa, xamoo lu fi andi wax ji? Xamoo lu fi andi wax ji? Man lañ arrangé. Man maay jabaru arrangement.
Kan moo fi wax loolu?
Yaa ko wax sa ñaareel, sa ñaareel, sa yaay génn dëggal ko. Waaye man niru naa la ku ñuy arrangé.
Déedéet.
Yow danga maa fekk fa nga ma war a fekk, takk ma. Faalewu ma la yow ak loo am. Man lañ arrangé. Sa ñaareel nag daf maa xamul moo tax muy dugg si man.
Adja Marème, waxi jigéen la. Jigéen ñi bu ñuy xuloo, bu ñu mere, loolu la ñuy wax.
Yaa ko wax, say wax la. Xam naa say wax baax, nga dem bëgg sa guddi neex nga ma faj pour la. Man niru naa la ku ñuy arrangé man.
Adja Marème, Adja Marème, bàyyi sama ñoom yaay ak Khadija mi, bu leen topp. Yow da ngaa bokk ci famille bi.
Dama see jox moo tax. Ah, bokkuma ci moo tax. Ah, li ma bokkul seen famille loolu moo tax.
Waxeewu ma foofu.
Dama see jox moo tax.
Waxeewu ma foofu. Wuyu ma, waxeewu ma foofu. Xam nga yow bokkoo ci famille bi. Moom la ñu arrangé. Moom la ñu say mbokk. Moom lañ jékki-jékki rek ñu jàllax ñu ko suñu kanam. Da ngaa fàtte. Maa yow yàgg nañ de.
Xooloo loolu tey. Tey bi nga gisee leneen lu bees, fàtte nga fu ñu jaar man ak yow.
Adja Marème, bul fàtte ni bu dee sëyu arrangement moom la ñu arrangé.
Déedéet, man mi bokkul ci famille bi kay, man ngeen arrangé dugal ma fi ndax wax nga ko.
Déedéet, déedéet. Te yow bu ma demee ba miinanteeg moom, yow la. Man mosuma bëgg fanaan ni yow yaa ma ne dama nga fanaan nga jox ko ayam.
May def lu baax far am lu bon. Ma bëggoon nga jox ko àqam ak yelleefam, far yow nga fayee ma lii. Waaye yow dootoo ko defati sa àdduna.
Yow du ma la tëkkalee kenn.
Man benn jéeg du jaaree ci yow di ma yeb.
Déedéet.
Xamalal.
Déedéet, déedéet.
Xamalal. Jugal.
Ma jóg.
Génnal sama néeg. Jugal.
Ma jóg génn.
Man nga doon waxal, jugal génn sama néeg. Bu dee man ak man du ngeen ndog.
Boo calmé maa ngi ñëwaat.
Génnal ci biti. Man bokkal mi. Man maay, man lañu arrangé takk ma man. Man rek ci jéeg. Yabaatewu leen sax. Ngeen bëggee ndogu ngeen wonnal seen bopp.
Awa buur këram xoolal ak koor gi.
Marième, ma chérie.
Khadija.
Damaa ñëwoon tey ñu waxtaan. Dama xam ne kat ay affaire defanteeg affaire wujje yooyu amul njëriñ, te yow sama mag nga. Ah, dangaa war a jiitu ma topp sa ginnaaw.
Khadija, jàmm de moo gën lépp. Waaye yaakaar naa ne gémmiñ sa moom ku ko bëgg man nga bëgg. Boo ñëwee bëgg sama jëkkër ji man ngay jàppale. Te jàmm gën lépp. Ñun ñaar bokk nañ luñ mënta séddoo. Ku la bàyyi.
Ah, macha Allah.
Khadija. Kaay. Tey ñun ñett ñëpp a aye.
Pusi ni. Te yow. Ñu ambiance sa fajar.
Asalaatu xayru mina nawm.
Awa buur këram xoolal ak koor gi. Koor gi dafa tombe coupe bi ñëw. Fii day miti. Koor gi, koor gi.
دون سوء لا يكن لنا هبار مكرمات من أتلنا وفي الجم.
سارا إن الذين إلى سرسارة قصدوا زيارة فارقوا دارين أو زارا.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Tuuba ñàgg tawféex, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax, di jiital ci nuyoo bi Seex Muntaxa mi Seexul Xadiim ak mboolem koo xam ni sant na Mbàkke. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu sunu njiit, sunu kilifa Seex Murtada Saw mi nga xam ni mooy am bis bu rëy, bis bu tedd, bis bu tegu ci ndigal, ñu koy wax laylatul xaddar. Ginnaaw loolu mi ngi ko jële ci Seex Saalihu Mbakke, mu jox ko ci ndigal ci at yu fasantikoo yu yàgg lool suma juumut. Kon ñu ngi koy waaj fii ci Touba Tawféex ñàgg ci Daaru Salaam, ndax bis bi day bis boo xam ni bis bu am solo la. Mu yàgg ko lool, di ko yaatal lool, di ko yaatal lool ci cité bi, bokki koog mboolem jullit, mboolem taalibey Seexu Xaddim, Baay Faal yépp, ñu di ko waaj bu baax a baax a baax, te ci woo képp koo xam si ni nag yaa ngi wax ashadu an laa ilaaha illallah wa annaka rasulullah, ndax bis bi am na solo lool. Tombeek 27 fan ci weeru koor, ñu di ko def fii ci Touba Tawféex. Kon ñoo ngi ci woo mbokki jullit yépp. Kon xam naa programme bi ni muy tëdd rek, yaakaar naa Serigne Oustaz Jibril Sall mi ngi fi toog, Serigne Maam Cheikh Saw, Serigne Khadim Saw, waaye lépp rek ñu koy sante Serigne Murtada mi nga xam maanaam moo ñu indil bis bii, jënde ko ci Serigne Saliou. Serigne Saliou wax ko ni bis bii nang ci sax te yaatal ko, maa ngi ko ànd ak yéen. Kon bis bi maanaam day ñaari cër ci Baye Mourtala, muy bis bi Laylatul Xadar la, wëlbatiku mu jëlewaat ko ci ndigal Serigne Saliou. Kon bis bi moo tax bu ngeen gisee bis bi demee nii, amul lépp lenn loo xamante si ni nii dinañ ko ci def loo xam si lu dëppawut ak sunna la.
Waj'al tawassuli liman yad'u bihi saadata daarayni wakfir li bihi wali yajud wali lazi dahani li nazmihi bil amri wa ridwani. Barkeb Serigne Saliou, barkeb Serigne Saliou. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki daayira Rawdu Rayaahin wa Miftaahu Sahada fii ci Touba Tawfeex, ñu ngi leen di siyaar te di leen ballu ak di leen ballu ak di ñaan suñu borom boole ñu defal tawfeex gu ànd ak taysir, ngërëm gu sax dàkk ci barkeb Serigne Saliou. Di ziar bu baax a baax a baax kilifa gi nga xamante ne it maanaam moo ñu tette ba ñu yegg si fii tey, muy Cheikh Mouhamadul Mourtada Sow. Maanaam sàkku daje bi it maanaam muy sàkku boo xamante ne ndigal la, comme ni ko Cheikh Mouhamadul Moustapha waxee léegi nii, maanaam muy ndigal loo xam ne dafa bawoo ca kii sunu buntu ci yoon wi, muy Serigne Saliou Mbacké. Waaye nag ñu jaaree ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xamante ne mooy xalifatul am li tariqatil muridiya, maanaam ñaan suñu borom yàggal ko fi lool, maanaam ba liggéey bi mu nàmma liggéeyal maamam ju tedd ji mu yeggali ko. Di siyaar baax a baax a baax kilifa gi nga xamante ne moo fi toogal tey Serigne Salif mi nga xam ne moom lañ amee ndigal lii, muy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, maanaam ñaan suñu borom yàggal ko fi lool. Di siyaar it maanaam kilifa gi nga xamante ne moo fi toogal Cheikh Ibra, maanaam di Serigne Modou Mbenda Fall. Maanaam ku ne weeru koor sa xel dem ci Baye Fall, ndax ku ne weeru koor sa xel dem ci Laylatul Xadar, waaye ku ne weeru koor it maanaam sa xel dem ci Baye Fall.